Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néewu jullit. Yàlla mi nga xam ni moo am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours rek. Nee naa la dëkk bi dafa yëngu parce que Albourakh Production moo ñu woo Arène nationale le 16 ci diggante Ama Baldé ak Franc. Ku ne xam ne ni dëkk bi yëngu na ndax Pikine a ngi wax, Parcelles a ngi wax, xale yaa ngi xas-xasloo. Ma toog ak kenn ci doomu Pikine yi, mi nga xamante ne nii mooy Abdou Diouf. Bu ñu nee Abdou Diouf ne Ama Baldé, bu ñu nee Abdou Diouf ne Kër Fallaye, bu ñu nee Abdou Diouf xam ko ci biir Pikine, macha Allah. Tey ñu xam ne li nga xam ne ñu ngi koy waajaleen seen combat, ñu gis wax ji bari na. Nee naa la compte yëpp yéeg nañ ndax li nga xam ne ñi ngi koy wax ci digg internet bi. Xale yaa ngi TikTok, xale yaa ngi live, mais li nga xamante ne nii moo ci gën a ñor nag mooy diggante Pikine ak Parcelles. Abdou Diouf, dëkk bi yëngu na de, ziar naa.
Waaw, delloo ziar, ñoo ngi lay ziar Feuz, di nuyu ñuy seetaan, comprendre nga, di nuyu mekk internet yëpp, waa diaspora bi. Balaa ñoo ibbee fenn, dañuy jaale waa jàmm gën si tiis bi leen dal, muy sëñ Fallou Fall mu dëkkoon fii Pikine. Ñoo ngi ñaan Yàlla yërëm leen, tas ñu si barkeem, yokk leeram, comprendre nga. Di ko jaale ñëpp, di ko jaale maam Ibrahima Mbacke bu baax a baax a baax, di ko jaale waa jàmm gën, bàyyiwuma kenn, surtout Zeyna. Sëñ Fallou Fall nekkoon na koo xam ne waaw, ku laabiir la woon, ku baaxoon la woon, nekkoon koo xam ne daal ba ti démb rek mi ngi woon arène nationale, nekkoon jàmbaar, nekk Baye Fall. Ay déranger ñi si wàññeeku yëpp daal, ñu ngi leen ñaan Yàlla yërëm leen, xaaree leen àjjana bu baax. Waaw, di ñaanal suñu sëriñ sëñ Ateex Mbacke, Yàlla yokk leeram te tas ñu si barkeem. Di ñaanal njabootam gi yëpp, ku si mel ni maam Ibrahima Xaadim Mbacke Baara, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa diaspora bi ñu ñuy suivre nag ñëpp.
Aïcha, mi ngi noonu, am na solo. Waa jàmm gën yi nga xam ne ñu ngi am choc, macha Allah, suñu Fallou Fall si Dieng ñu ngi leen di déranger, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu xaaree leen aljana yi firdawsi, ñu rëcc lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def àdduna. Mais ginnaaw bi ma la kontaanee, ñu nuyoog mbokk internet yi ba pare, coow li bëri na lool ci diggante Ama Baldé ak Franc. Waajtaay yi foo leen ci toll?
Waaw, sabaru bukki moo demee noonu, sabaru bukki te kër bukki tamit ñàkkul coow, comprendre nga, kër bukki mosul ñàkk coow. Ama Baldé si boppam moo ànd ak coow, du Franc de, Ama Baldé la. Moo tax
moom la jël avance.
Waaw, noonu la demee. Franc dafa moom dafa war a daw jàmbaar, yaru, respecté Ama Baldé, comprendre nga, tatagal ko te chaque jour mu indil ko àllarba, parce que dañ ko génne woon si course bi, Ama Baldé indiwaat ko, dugal ko, wane leen ni kii champion la, gaynde la, jàmbaar la. Te Franc ndaanaan kul fadir la, te Ama Baldé moom bëggul sax di bëreek ñoo xam ne mooy loolu, ndaanaan lay wane, parce que ndaanaan bi mu doon ndaanaan la ko mën a wane. Moo tax mu dem jëli Franc, mais du dara, moo tax coow li bëri rek. Mais su arbitre soufflé, li fay am yëpp ñoo koy def.
Pour la?
Ama Baldé su arbitre soufflé, billaay wallaay, li fay am yëpp moo koy def su neexee Yàlla.
Mooy bëre.
Mooy bëre, mooy xeex, mooy daan daan bi, mooy fecc fecc bi, mooy tuus tuus bi, mooy feesal stade bi, mooy ñëw, mooy bëre, mooy ambiance, mooy daan daan bi, incha Allah.
Mais Franc dafa lekk avance comme ni nga xam ne ni la Ama Baldé lekkee France. Franc dugg Pikine, duggaat Pikine, tey muy ñëw Pikine, ki nga xamante ni mooy Modou Lo ngemb ko, nga ne lépp lu fay am Ama Baldé koy def.
Franc dugg na Pikine, duggaat fi, Yàlla def ko, defal ko fi jàmm, mais moom tey lay gëj a dugg Pikine, tey lay gëj a wax si mbooloo si yenn yi. Nee na góoru Pikine mënu ko daan. Le 16 incha Allah dina xam ne pël bi la amal affaire. Bii du yooyu de, bii bu wér péng bi mooy ñëw incha Allah.
Surtout loolu, Ama Baldé nee na waa Pikine yëpp laay daan. Bi mu waxee loolu nga dégg ko, lan nga yëg?
Franc mu ne waa Pikine yëpp lay daan. Waaw, léegi nag Ama Baldé la am. Game over, match bi tas na, foofu lay yem. Déggoo lu ma la xaar mu xaaraat ay ñoom Pokola. Voilà, moom Pokola am na fu ñu jaaroon. Na xaar lool, mais du bii moom. Bii du boobu, beneen la ñuy wax kañ. Mais incha Allah su neexee Yàlla, Ama Baldé dina ko daan jël bu leer bu jaaxal Sénégal. Moom Franc, su neexee Yàlla.
Confiance bi.
Waaw, noonu la. Nit ki soo demee ba jël avance kañ, da nga war a am confiance. Ñun duñ jël avance kenn wala ñuy pare kenn di ñàkk confiance. Non, non, ñun suñuy dem dañuy wane ni ñun li ñuy jëli nii dafa nekk suñu loxo, day dem rek jëli ko. Comprendre nga? Ama Baldé jàmbaaru boppam la. Ñun duñ ko mës a yóbbu di xalaat wala dara, mosul am si àdduna. Man de mosuma dem combat Ama Baldé di xalaat daanu wala dara. Chaque jour damay dem ba Yàlla di def li muy def. Damay dem, li may demee mooy lan? Gëm ni Ama Baldé li muy jëli ji nii da koy indi incha Allah. Te parce que li koy indi mun na ko. Su nekkee bëre bi kenn bëre kenn du ko ko wax, ñeme na, mun na xeex bi, mi ngi entraîné, nekk si li mu war a nekk. Kon après lan lañuy tiit? Amul dara luy tiit.
Mais Ama Baldé ñu gis boobu ba léegi no stress, Ama Baldé charge gisuñu ci moom charge ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Franc. Mais nag nee nañ loo xam-xam Ama Baldé tant que toogul ci kaw Franc, nee nañ jël mënul.
Non, Ama Baldé noonu la mos a mel, mosul am combat ba yenn ko. Moom su amee combat, gars yi am pression, mais pas moom, parce que yàgg nañ ko géewal ñeneen ak ñeneen. Ku bëreeg Tapha Tine, bëreeg Malick Niang, Ama combat yi ñu ne tey lay dee yëpp da kaa gérer. Yàgg na bëre combat tey lay dee. Bii nag mooy gën a yomb incha Allah si combat yi mu bëre yëpp.
Ndax tiitoo ci Franc moo ko ëpp doole?
Franc moo ko ëpp doole. Le 16 incha Allah yàggatul la laay tiit si lool. Franc di góor Yàlla kon Ama Baldé, Ama Baldé di góor Yàlla kon moom lu may tiit si Franc? Aw ma lu may xal, du ma tëdd sax ba xalaat ko. Combat bi mooy gën a yomb si combat Ama Baldé yi nga naan mal ay Franc.
Digganteem ak Franc le 16.
Déggoo lu ma la wax, lépp lu ñu metti woon si ñoom le 16 incha Allah Ama Baldé dinañ ko indil.
Faj met ci Modou Lo.
Déggoo lu ma wax, lépp lu ñu metti rek ak su keneen ak keneen, nekkul ci Modou Lo moo tax faj mer wala dara. Man lépp lu ñu lu metti woon waa Pikine, incha Allah le 16 dina leen neex su neexee Yàlla.
Live yi ñu gis yow ku ci mel ni Pikine Dakar ak yenn gars yi nga xamante ni ñoo nekk Pikine, ngeen di yëngal live yi bu baax, waaye di ci dajee ki nga xam ne mooy Gora Mbaxal, muy doomu Parcelles Assainies bi. Mbayaar yi ñoom yëngu nañ de, 8 millions lañ teg ci table.
Waaw, mi 8 millions lañ teg ci table bi, mais ñun man ak ñoom Gora Mbaxal, Ifra, Mohamed, am na ay wax yoo xam ne ay waxu góor lañ wax, ay waxu góor Yàlla, ay waxu champion, comprendre nga? Li ñu waxante waxante nañ ko pare, te loolu mi ngi fa tege. Ñun ko ñoom lay ragal ñu dem ba si biir delloo jëndal ab kii, delloo avance bi. Mais li ñu waxante leer na, ñoom ñu ngi ko wax si télé, wax nañ ko si live bi. Ñoo ngi leen xaar suñu ne suba la combat bi kañ doom dina neex ndayam.
Parce que yéen a ruuxoon de fa fi nga ka kii Kaawmaan di bañ génnee yàgg na de, waa Pikine lañ déggul woon fenn.
Parce que ñun dañoo jot wax suñu kàddu ba pare, comprendre nga? Duñ nekk di wax di waxaat. Keroog Mapol mi ñu koy wax si live bi naan ñëw leen fii, Gora Mbaxal ne ko ñun lu ñuy waxante wax nañ ko, man ak Abdou Diouf ak Ifra. Suñu nee suba la, xam nañ fi ñu war a daje, yóbbu suñu kaaw teg kañ. Xam nga am na yoo xam ne ay kaaw dafa rafetul ñu koy wax si ay télé wala dara, comprendre nga? Ndax ñu ñuy suivre am na ñoo xam duñ ko jëlee noonu, te amaana nu muy nu ñu koy comprendre sax demeewul noonu. Mais ñun waxante nañ ay waxu jàmbaar, waxu góor Yàlla. Suñu nee suba la kañ, xam nañ fi ñuy daje, loolu kañ du problème.
8 millions la gars yi teg.
Déggoo lu ma la, nañ yokk.
Ah.
Ñoom nañ ci yokk.
Seen fit
Waaw, yow déggoo ñooñu 8 millions yi rek nga dégg, 50 millions sax am na ñu ko teg si Ama Baldé nii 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 nii. Batki alxuraan am na ñu teg 50 millions si Ama Baldé nii.
Ne fa Ama mooy daan.
50 millions, ay nit yu nekk si dëkk bi teg nañ si Ama Baldé 50 millions. Du ma tudd seen tur nag. Ay kilifa teg nañ si Ama Baldé 50 millions. Batki alxuraan karim, 50 millions laa la wax.
Mais est-ce que Franc dina leen bàyyi ci loolu?
Waaw, Franc amul lu ñun laajuñu ko dara, wax ñu ko mu bàyyi ñu wala dara. Li fay am ñun ñoo koy def, li fay neex ñun ñoo koy def su neexee Yàlla. Waaw, ñun ak ñoom du mas nu mu demee nii la rek. Mais Franc si boppam musul xalaat ni sax dina bëreeg Ama Baldé. Na Franc gars yi ñu ko jëloon teg ko nee, Ama Baldé moo ñëw def yëfu jàmbaar ne jox leen ma Franc. Ñu ne ko li tax loolu, mu ne sabaru bukki la, lu bëy ñëwee fàddal, lu ñëw fàddal. Mais làmb ji fa la toll, Ama Baldé amatul lu muy wone, mais ndaanaan bi mu doon Franc moo koy wone incha Allah.
Franc mooy wane ndaanaanu Ama.
Incha Allah si Franc lay jaaree ñu xam ne Ama Baldé mi ndaanaan ku li fadi la, parce que làmb moo neex rek ku nekk di wax si Ama Baldé, mais ñi analyse yëpp xamuñu Ama Baldé. Kenn mënu la wax Ama Baldé nii la munee, mënuñu la wax lu mu munewul. Ama Baldé mosoo gis mbër jàpp ko fi def ko kele daan ko, da nga ko mos a gis? Da nga mos a gis mbër bu manipuler Ama Baldé daan ko? Mosul am. Moom mooy bëre ba daanu chaque jour. Te Ama Baldé bëreegu fi si arène bi. Lu tax ñu naan lii? Parce que amul temps wu bëre, temps wu daan la am, day ñëw rek jàpp daan. Gars yi dañuy wane bëre, moom mu wan leen maa leen gën a mën daan. Kon ku fi taxaw di analyser na nga teey. Am na lu leen daloon si combat Pokola Talfa, ngeen ibbi seen làmmiñ, ku nekk di wax di wax di wax. Moytu leen mu dalaat leen fii nag si Ama Baldé.
Ci Ama Baldé.
Waaw kay, moytu leen mu dal leen foofu.
Ragal nga gars yi juum.
Dinañ juum, juum bu rëy, parce que xamuñu Ama Baldé. Ama Baldé ñun ñu ko topp mbapat daka lu mën a wax lii lay bëree wala mënul bëree lii. Arène bi Ama Baldé wane fu bëre.
Mais lan moo ko arrangé ci digganteem ak Franc?
Déggoo lu ma am na loo xam duñ toog fii di ko wax. Ñun li arrangé Ama Baldé xam nañ ko, moom xam nañ ko. Am na loo xam ne waxtaanu biir néeg la. L'essentiel mooy dañuy ñaan bés ba Yàlla may ñu tal fekkee, may ko Franc, may ko Ama Baldé, may ko waa Parcelles, may ko waa Pikine, kenn bañ a manqué. Ñu dem bëri ko si feet fale, xam ne ñaari mbëri ñoo lekk seen million, ñoom ñaar lañ fay, ñoom ñoo war a géemante ci biir. Gars yi nañ ñëw si fair play, sañ sa ba jekk toog, ñoom ñëpp ñu ñëw, Ama Baldé daan Franc, incha Allah.
Daal di accueillir waa Parcelles.
Waaw, waa Parcelles instant am na boo yoo xam ne dama leen utal sens interdit, ay góor a mbaxal, ay amet, dama leen am na foo xam ne dama leen doon fa teg seen tànk boobu ba léegi duñ fa teg seen tànk, parce que Yàlla suñ bëggee, suñ amee soxla foofu, appel vidéo lay woote. Góor a mbaxal xam na la ma koy wax. Signature bi moo kii yëpp dañoo teel a daw ñibbi, du yoon. Nañ def yëfu jàmbaar, ñun xamante nañ bu baax suñu biir.
Mais est-ce que xeexaloo bi tam mësul ñàkk?
Non, du question de xeexaloo bi, comprendre nga. Ñoom ñooy nekk di réseau yi di wax, góor a mbaxal fu ne mi ngi fay wax, suba mu attaqué kii Mouhamed, suba fii Pape Sarr du seen morom, nañ ko jox cër. Di bëgge waale Pape Sarr, moom tam mi ngi si bu baax si combat bi, sonn na si, mi ngi dugg fu ne.
Aïcha, luñ la retenir bu baax, lan ngay tàggatoo rek ak rendez-vous le 16?
Waaw, li may tàggatoo mooy gars yi nañ pee, mooy supporters yi laay waxal, nañ ñëw si non violence, xam ne lii làmb la rek, sport la, dafa war a boole, warul tàggale. Bu fi kenn nekk di xiiroo wala di ŋaayoo, am na affaire yoo xam ne affaire animosité la, ñun dépassé nañ loolu. Nañ ñëw sañ sa ba jekk, dagg seen ticket, seetaan ñaari mbër yi ñu fay seen million, ñoom ñu rayante. Fii ku fi dof dof ba gaañu si làmb wala nga dof dof bañ gaañ la wala jàpp la, mbër mi du ko yëg. Mbër mi su ko yëgee tamit, su ñëwee du fa dépensé 20 000 wala 10 000. Gars yi nañ nekk ay nit, lii sport kese la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di jaalewaat waa jàmm gën, di ñaanal maam Ibrahima Mbacke sama sëriñ, Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax, ak njabootu sëñ Ateex bi yëpp, maam Xaadim, bàyyi ma kenn. Di ñaanal Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla suturaal, incha Allah le 16 may ko ndam, ak doomu Pikine yëpp. Déranger bu Pikine day bëre suba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Soq bu ndaw, Yàlla na ko Yàlla defal ndam si kaw Mbacke Faye ak Njaga Caam Boson. Di woo gars yi tamit na ñëw jàppale Njaga Caam Boson, doomu Pikine la, na ñëw gars yi jàppale ko, Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu ñëpp waa diaspora bi, maa ngi bëggee ñëpp ñuy sonn si Ama Baldé, ñi may woo, appel yi maa ngi koy gis, message yi, ñëpp di leen wax waa gën leen yokku ñaan yi rek. Le 16 yàggatul, incha Allah day dem jëli lu ñu moom, ñoo ko fa am.